Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun. Xibaar yi bëccëg yi, xibaar yi diggu bëccëg yi, li ci gën a fës: 2 fan des ci tabaski wi, ca Louga ak ca Ngunjaan Sewxaay, seetlu gi benn la, xar bëriwut ci daral yi, li fa am cher lool. Borom kër yi ñoom jaaxle, ndax jaaykat yi li ñu xamle moo di ne fasuñu yéene benn yoon wanteer seeni xar, bu jaree sax ñu ñibbi ak ñoom dinañu ko def, waaye xalaatuñu benn yoon di ko wanteer. Tabaski googule ak wàccaay yi dinañ ci taxaw. Accident yi bëri lool jamono ji, 10 nit ñàkk seen bakkan ci lu matul benn semaine. Loole nag am nañ ci gan, Ibrahima Ndongo lay wuyoo, xam-xamam màcc ci wàllu dem beek dikk bi, wàllu sécurité routière. Dinañu ko dalal lu yàggul dara ci biir xibaar yi. Marchand ambulant ya nekkoon ca avenue Georges Pompidou ak ca William Ponty, ñoom ñu daal di leen fay jëlee. Li ko waral moo di ne mairie bu Ndakaaru daal dafa bëgg seetal bërëb ya. Yooyu les marchands ambulants nag ñoom ñaawlu ko lool, waaye jàpp ni nangu nañu dogalu mairie ba, di dundee nag yaakaar yaakaar for dara ci mbedd mi ngir rek yóbbu ko ci seeni kër ngir tabaski gu neex. Ñii ñoom seen tabaski dina neex. Borom clando yi daw ci biir Ndakaaru, versement yi léegi day teel a mat, diggante 4000 jàpp 7000 dinañ ko am bëccëg gu nekk. Loole nag ñu ne wàccaayu tabaski bi moom moo ko waral. Lenn kay la ñuy ñaawlu moo di ni leen policiers yi sonalee ci kaw tali bi. Dinañ leen teewlu ak Pape Fara Ñing. Ab ñàkk déggoo gu metti moo am diggante mairie bu Rufisque ak Sococim. Maire ba di Daouda Niang moom li mu xamle moo di ne usine ba fayatul ay patente ni mu waree. Directeur Sococim nag moom indi na ci ay leeral, weddi yooyu le tuuma ñu teg ci ndoddam, ba noppi teg ci ne patente yooyu le daal du force ci ñoom ñu di ko fay saa su ne. Dinañ leen dégg ci biir xibaar yi. Mbokk yi, ponk yaa ngoog, nes tuut ñu yaatal ko. Dellu di leen nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télé Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Doore kook brigade bu Diamniadio, moom nag teg loxo benn xale bu góor bu am 16 at. Li ñu ko jàppee moo di ne dañoo fekk ci moom ay koppar, koppar yoo xamante ne xayma nañ ko ci 65 million ci franc, waaye itam ci ay coupure dollar ak i euro. Moom nag li mu xamle moo di ne benn commerçant bu nekk fii ci Ndakaaru moom moo ko jox yooyu les koppar. Gendarmerie teg ko loxo ndax koppar yooyu lee daal di nañ ko, li ñu xamle moo di ne déclaré wuñ ko daal ca douane. Suñu ay naataango yu nekk foofule ca diwaanu Diamniadio di Ousseynou Thiam ak Bira Diagne dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ni ñu ko dundee, ñu ko junjee, doore kook lu soxal li nga xamante ne moom moo di wàccaayu tabaski bi, dem ba fële Ngunjaan Sewxaay. Foofe nag seetlu gi moo di ne xar yi daal bëriwut ci daral yi, muy loo xamante ne nag borom kër yi ñoom ñu ngi koy ñaawlu benn yoon, ndax lu néew li ñu fa am dafa cher lool. Ñu ne nag loolee daal ku sa loxo jotul sa ginnaaw munoo cee jot. Borom xar yooyu lee lu ñu xamle moo di ne xar yi fasuñu leen yéene benn yoon di wanteer, bu ñu ci gisul daal lu leen arrangé sax ñoom ñibbi ak ñoom moo leen ko gënal. Dañ ciy teewlu Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ñu ngi fii ci sew xaay Ngunjaan, xar yi li fi wàcceegun toll na ci 500,000 ak 80,000 xar. Buñ ko méngaleeg daaw, daanaka daaw ëpp li fi wàcc. Ren ji de mel na ni xar amul fii ci sew xaay. Prix yi nag, jaaykat yi daa mel ni dañoo laxas jaan ci xar yi, kenn mënu koo laal.
100 000, 95, 90, 30 000, 15 000 amul de, 50 000 amul, 40 000 amul, 60, 75 amul, 80, 90.
Gars yi seen xar yi dafa seer quoi, dañ ci laxas jaan. Ay xar yoo xam ne xaru 55 000 la, 60 000, ñu koy jaayee ay 100 000 francs, 150 000. Loolu dafa seer te nit ñi dañoo bëgg a jënd xar tabaski. Dañ ñoo war a wàññil affaire yi, ñu jënd, ku nekk mën a am xar moo tabaskee.
Xanaa damaa ñëw rek taqale xar daa seer. 15, 20 bu ndaw. Ba gën a seer nag moom kenn waxu ko. Boobu 200 000.
Li waral nag xar yi cher lool, taxi yi ñu leen doon fayloo ci frontière Mali de moom moo tax.
Mali boo jógal xaay rek bu fayul 90 000, 85 000 du jàll. Foo xar yi taxaw foo mu fay 7 000 francs, ampoule 10 000 francs, mbaare dana fay 10 000 francs. Xam nga loolu ci kaw xar lay nekk, dundu bi ci kaw xar lay nekk, sàmmi boobu dëgg xar lay nekk. Loolu maa andi seeraay xar bi.
Xar yi day ñëw fii Sénégal, xar Mauritanie, waaye xamante ni day jaar si yoonu Mali. Yoonu Mali bii tamit dafay métti pour mu dimbali ma pour ñu am benn yoon du jaar si yoonu Mali. Ay xar Mauritanie Day dem Sénégal, day jaar si Mali, si région Kaay, oto bi day taxaw foofu bu fay ay 80 000 ak nangam. Loolu mooy def affaire xar bi dafay métti.
Chef poste vétérinaire bu Thiénaba mi ngi dalal xel yi, nee na nag lu toll ci 30 camion duy nañu xar ba fees, ñi ngi jëm ci sew xaay. Yaakaar na ni fii ak suba njëg li dina wàññeeku bu baax.
Ay waxtu yu néew ni ñu ko waxee woon des ci tabaski bi. Ca Louga itam li ni mel lañu fa nemmeeku, xar yi bëriwut ci daral yi, borom kër yi ñoom it jaaxle lool ndax xar yi dafa cher. Waaye yooyu la jaaykat ñoom li ñu xamle moo di ne xar yooyu la duñu ko wanteer, buñ ci gisul lu ñu bëgg daal dañu koy yóbbu. Am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi dalal xel yi ndax lu ñu jàpp moo di ne fii ak ëllëg daal yeneen i xar dina wàcc ca gox ba ba ku nekk mën cee gis sa bopp. Dañ ciy teewlu suñu naataango mi ñu teewal foofulee ca région bu Louga di Thierno Fall.
Ay waxtu yu néew moo des ñu yegg ci tabaski gi fii ci diwaanu Louga. Ñenn ci askan wi seen xel ba léegi dalagul, ndax ñoom jàpp nañ ni xar yi ba léegi bareegul ca njëg yi dafa cher ba kenn mënu koo laal.
Man voiture laa yore. Mais na nga ni daaw daanaka foo dugg doo danaan la bul continuer parce que xar la, mais ren daal affluence bi daal des na daal.
Maa ngi xool de, mais li ma gis moom dal sama xel daal, dafa xaw a cher tuuti. Dafa cher waaw. 100, 100, 170, 100, 200.
Fii ci daralu quartier Coxna, jaaykat yi di dalal xelu askan wi, xamle ni xar yi dinañu doy sëkk, waaye nag bu nekk ak njëgam.
Fii mu ne nii ñu taxaw ni ak jamono bi fu mu toll, soo génnee woon léegi 50 000 nga am xaru 50 000, ko toll ci xaru 40 000 am na. Kon man damay jàpp ne xar yi seerul.
Waaye nga ba 80 000 ngay xool jar xar bu jar 110 000, 115 000, ñun dañ cee laxas jaan. Boo jaayee di laxas jaan, kan moo la koy laqarti?
Fii ci daral gi nag gis nañ ni ñenn ci askan wi ñi ngi jënd di dem, waaye am na ñoo xamee ni ba léegi décidé gun.
Dafa cher waaw, dafa cher suñu quoi ba instant. Ah, xanaa gën a bàyyi ba si kanam nag, xëy na fii ak dimanche mu wàcc ma jënd.
Xëy na fekk samedi wala dimanche aussi dana gën a xéewale daal sama yaakaar.
Lii dafay xar yi danañ yomb, xar yi duñu yomb. Ñun suñu kar buñ lambee dañ leen di delloo. Mburu tabaski bi taxul ñuy jaay xar, tabaski bi tong taxul muy liggéey ci xar. Buñ ko naree lambal delloo ko ci àll ba, sàmmi ko ci ñax maa ngi nii, ndox maa ngi nii.
Fii ci diwaanu Louga nag li ñu seetlu mooy at yi njëgu xar yi dañ fi soppeeku bu baax a baax. Fii mu toll xar mu doon jaaye ci 10 000, ren ji boo ko bëggee am faaw nga teg ci lu ko xaw a jege soog ci mën a jot.
Non, lii njëgu xar yi la, 170 la. Lii njëgu ñaari xar la, benn bu ne.
Ci wàccaayu tabaski bi la ñuy des wax ci njiitu réew mi président Macky Sall, moom nag koppar yu takku la daal di rek jox lu ëpp 1000 boroomi kër fii ci Ndakaaru. Li mu bëgg moo di ñoom it jàppale leen ba seen fête mën a neex. Xew-xew bi nag ma nga am ca lycée bu Ndakaaru. Dañ ciy teewlu Salif Sow, Asmalik Diop.
Capital bi di Ndakaaru moo ëppale ci xar yi. 800 kuy ñoo fi des. Lépp lépp lu ñu séddale ci réew mi, lim bi toll na ci 1371 xar. Dakar, Pikine, Guédiawaye ak Tëngéej koñ ñoo ci ëppale. Président de la République moom moo séddale xar yile. Lile mu ngi ko amal ginnaaw ba askan wi ñoo bari sa ñoom fëggee buntu pale di laaj.
Président fépp lay dugal loxoom, yemalewu ko ci région de Dakar rek. Ci dañ leen di jox ñooñu ñëpp pour wan ne président loxoom ci ñëpp lay dem, mais dañu beral nag loxo pàcc gi gën a rëy ñi nga xam ne ñooy néew gi doole. Donc enveloppe yooyu tamit xaalis la, niñ ko defee fii ci Dakar, moom lañ ko defee tamit ci yeneen région yi. Pour waxaat tamit ne am na région yoo xam ne jotuñu xar ndax dafa nekk région yu sori yoo xam ne mënuñu faa egg. Région yooyu tamit enveloppe xaalis yi ñoom lañ fa yóbbu pour ñu mën a jot tamit.
Jëf ji rafetlu nañ ko ñoom ñi nga xamante ni lañ ko jagleel fii nii pa bi nga xamante ni dafa àll traité.
Amoon naa problème pour am, xam nga pare njaboot la, retraité la, awma dara. Dama bokk ci benn société liquidé bi nga xam ne liquidé depuis 2003 léegi. Ba léegi on n'a pas pu entrer dans nos fonds. Léegi maa ngi nii ak sama njaboot nekk ci location. Tey ma jaaxale woon exactement naka laay ma mën a amee tabaski. Far Macky, alhamdulilahi rabbil alamin, à travers Anta Sarr ministre, tey mu jaarale ko ci.
Bu weesoo xar yile, am na ay koppar yooyu séddale nañ ko way néew di doole yi. Xaalis bi lim bi nekkut benn, dafa wuute te bari lool. Nit ñi nga xamante ni lañ séddale xaalis mbaa xar dañ leen tànnee nii rek, amul kumba am ndey ak kumba amul ndey, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kilifa yi ba léegi.
Salif Sow, tabaski nag bu ñu nee xar ba noppi, xel yëpp day dem ci pomme de terre ak soble. Fees na dell nag ci marché bi, waaye jaaykat yi li ñu xamle moo di ne daal gisaguñu ay client ngir mën a jaay produit yooyu le. Ñoom it di dundee yaakaar, am yaakaar ni fileek ëllëg bu soobee borom bi clientèle bi dinañ ñëw ak doole ngir rek jënd li nga xamante ne moom moo di soble bi ak pomme de terre. Ñu ne nag njëg yi sax daal dina yokku, waaye li ci yokku bëriwut. Lu ci mënti am, ñi ñu fekk moom ca jaba ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ànd ceek reportage Fatou Bintou Konté.
Ñu ngi fii ci marché Castor, ay fan rek a des ci li nga xam ne moo di tabaski jot. Soble ak pomme de terre bari na loolu ci marché bi lee, wante lañ ci nemmeeku mooy ñi nga xam ne ñooy jëndkat yi, kenn gisagu leen.
Yëf yi bari na, macha Allah, mais dafa jarul rek, gisaguñu xaalis. Client yi dafa ñëwul rek.
Non, ñëwaguñu. Affaire bi moom doxul, doxagul. Bu naree doxit doxagul. Nu mu doon ñëwee daal moom ñëweeguñu ko moom, waaw. Xaw ma nag xaalis moo amul, xaw ma dëkk bee makki. Waaw, ñëwaguñu, waaw. Njaay bi moom des naa dox.
Jamono ji nag li nga xam ne moo di saaku soble bi ñu ngi koy jaayee 7000 francs, lii nag di saaku pomme de terre bi 11 000 francs lay dikkee. Bu ñu xoolee njëg gi, mel na ni kilogramme soble bi ñi ngi koy jaayee 350 francs, lii di pomme de terre bi njëg li di 600 francs.
Soble ñu ngi jaayee 7000, pomme de terre am na buy jar 8000, am na buy jar 9500, am na buy jar 10 000.
Soble bi moom dafa bari ba mu ëpp sax, yomb na car macha Allah, cherul, ndax mu ngi jar 7500 lay jar. Xanaa pomme de terre bi moo xaw a cher, mais soble moom cherul.
Mu di njëg yoo xam ne ñii di jëndkat yi jàpp nañ ne dafa cher loolu buñ ko méngalee ak njëg yi ñu jëndoon at yu wees.
Soble bi moom cher na, 7000, 7500.
Jaaykat yi nag jamono ji ñu toll client la ñuy wër, te jàpp nañu ne week-end bii ñi nga xam ne ñooy jëndkat yi dinañu ñëw ndugg si.
Fatou Bintou Konté, ñi moom tiit lool ci seen tabaski di marchand ambulant ya doon yëngatu ca avenue Georges Pompidou ak ca William Ponty, ndax dañ leen fa jëlee. Mairie bu Dakar Plateau moom moo def li ni mel. Yooyu les marchands ambulants nag di ko ñaawlu, teewit ñoom it ba léegi daal am yaakaar ne fileek tabaski dinañu for dara ngir mënu ko yóbbu seeni kër. Dañ ci teewlu di Saprera.
Plateau, ñoo ngi fii ci avenue William Ponty, 2 fan rek laata tabaski ji. Bërëb bi daanaka bëriwul ay jaaykat, ay benn benn marchand ambulant ñoo lal ci trottoir bi. Ñenn ñi ñoom teg ay marakis ci ay oto yu stationné. Client moom doon lu jafe gis. Situation bi jur njàqare. Maguette di ab marchand ambulant di wax li ko waral.
Li ko waral daal benn affaire la. Problème bi mooy ñun bëgg nañoo liggéey, mais dañ ñu sonal, nangu ñoo bàyyi ñu liggéey. Gendarme yi, police yi, waa maire bi. Ah, mais foo lal ñu lalli, loola moo waral client yëpp daw nañ.
Jékki rek ambiance bi daal di soppeeku ci avenue William Ponty. Commerçant yi gaawtu lalli seen ay dàll, wekki seen ay yére yu ñu wekkoon. Alerte bi moo daw, policiers yi dañuy ramasse.
Loolu li ko waral mooy ramasse bi fi am temps yëpp, kenn mënul lal. Boo lalee gars yi dañ lay ramasse, foo mën a nekk dañ lay ramasse.
Moo ne daaw ci waxtu wi amoon nañu autorisation lal ay fan laata tabaski ji, waaye ren ji mu mel ni mairie bi joxewul dogal bu ni mel.
Ñu doon may lu mat 5 jours bu passé ñu dem tabaski ji, mais boobu ba léegi ñoo ngi nii, heure bu ñu lalee ñu lalli, ñoo ngi nii. Am na ci ñoo xam ne toog nañ fi 3 fan soqi ko wuñu.
Ñun xamuñu lu xew quoi, parce que événement bi dañ daan wax su desee 3 jours wala 2 jours dañuy may ñu lal, mais ren daal moom affaire yi dafa tar quoi, amul client, pont bi vide na, mooy loolu.
Ñu tere leen lal di jaay ci trottoir bi, ay clients yu teew a ñëw. Marchand ambulant yi féete avenue William Ponty ñoo ngi am yaakaar ne fii ak ci week-end bi bénéfice yi dinañu yokku, ndax tabaski faw rek ñu célébrer ko, donte sax jafe-jafe yi ñoo ngi wéy.
Ñi moom seen fête dina neex di borom taxi clando yi daw ci biir Ndakaaru, ndax ñin ñaa ngi dem ak dikk. Ñu ne loolee daal tax na ba seeni mbir dox na bu baax a baax. Léegi versement yi day teel a mat, diggante 4000 jàpp 7000 mën nañ koo am bés bu nekk. Lenn kay la ñuy ñaawlu moo di ñu leen ni leen policiers yi taxawoo ci kaw tali bi. Ñu ne loolee du dëgg du yoon. Ñu teewlu ci ab reportage bu Pape Fara Ñing, Younous Diatta.
Garage clando yi fees dell ak i client. Période tabaski bi nag nekk lu am solo ci yooyu le chauffeur. Du ñu am sax temps ngir mën a noppalu ndax client yi ni ñu bëree. Di jamono boo xam ne nag ñoom seen gafaka da ciy fees. Versement bi sax dañ koy am balaa bëccëg bee jeex.
Tabaski bee client yi moom maanaam dañuy sant Yàlla, Ndax wax dëgg Yàlla, client am na, ni ngi liggéey. Course bu ñu doo aller bu nekk 1000 francs la, aller bu nekk 100 la, retour 100.
Aller bi daal mën nga si am ay 2000 yooyu noonu. Waaw, retour bi mën nga am 2000 tamit soo jiwul. Waaw, boo amee ay yeb yu wàccee yooyu noonu, boo amee ay yéegal ak wàccee yooyu.
Bu neexee carrément, sa versement balaa 2 heures sax diñ ci génn quoi. Comme instant yi nii, ñun suñu versement génn ba instant lu ñu daw ci ngoon gi rek ñoo suñu poche la jëm quoi.
Ñuy dem ak dikk lu bëri yoon ci bés bi, seen xaalis di gën a yokku, yenn saay sax mu dem ba tolloog 6000.
Mën nga wàccaale 18 000, léeg-léeg mën nga wàccaale 20 000.
Parfois nga wàccee ay 25 000, 20 000, 30 000, 35 000, yooyu yëpp ça dépend daal.
Ay jafe-jafe nag ñoom chauffeuru clando yooyu nee na dañ koy am ci kaw tëli bi.
Lii moom xanaa police yi moom dañuy sonal chaque jour, ñu monté chaque jour. Waaw, loolu moom mooy waaw, sonal nañu moom.
Xam nga dëkk bi dafay xaw a xat bu événement bu ñëwee, circulation bu événement bu ñëwee moom vraiment dëkk bi day xat, day xat sincèrement parler, ba tax na boo demee bala ngay ñëw daanaka di nga am une heure et demie ci yoon bi wala ça dépend daal, parce que ñun Dakar la ñuy dem di ñëw fii Liberté 6.
Ak jamono ji nga xam ne ñu ngi toll ci wàccaayu tabaski bi, dem beeg dikk bi nag ñu nemmeeku ko bu baax ci dëkk bi, clients yi di gën a bëri loolu nag tax ba chauffeur yi seen bamba di ci maase.
Pape Fara ñi ngi nit ñaa ngi dem ak dikk ci biir capitale bi, naka noonu ci biir réew mi, ci ñi nga xamante ne bëgg nañoo dem tabaski ji ci seeni gox. Waaye seetlu gi moo di ne accident yi bëri na lool. Loolee waral ñu dalal ci Ibrahima Ndongo. Moom nag xam-xamam dafa màcc ci wàllu dem beek dikk bi ak sécurité routière. Ci benn semaine rek daanaka lu ëpp 10 nit ñàkk nañu seen bakkan ci wàllu dem beek dikk bi. Loolee waral ñu invité ko tey. Ibrahima Ndongo, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs yi.
Ni ñu ko waxee léegi, accident yi bëri na, ñu ngi ciy wax chauffeur yi la, oto yi la, lan la au juste?
Waaw, accident yi moom dafa mës a bëri, wante nga may ma tuuti ñu jaale ñi nga xamante ni njabootu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci accident yi, masawu ñi ci am ay gaañu gaañu. Te jaajëfal bu baax a baax corps de force de sécurité yi, sapeur pompier ak médecins yi nga xamante ni bu jëyu amee mel ni su amee, du ñu noppalu mukk ngir bëgg di sauver ay nit. Loolu nag ginnaaw accident yi li koy indi mooy ci analyse dañuy wax ni ñetti mbir mooy indi accident: mooy ci oto bi lay jógee, wala ci tali bi lay jógee, wala ci nit ki koy dawal la. Mais boo seetee yooyu yëpp da ngay ban ni wax ni ci nit ki rek lay jógee. Kenn nit ki moo ko defar, ndax moo defar oto bi, moo defar tali bi, mooy dawal oto bi, moo defar texte, ay charte yoo xamante ni def na ko te du ko respecté. Loolu muy indi accident bi.
Ñun accident yi dem na ba léegi sax dafa mel ne lu bokk ci suñu quotidien, chaque jour ñu dégg ko, ay nit di ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar. Ndax loolu it te jarut daal ñu taxaw ci taxawaay bu dëgër ngir mu wàññeeku bu baax, surtout bu feri bu fet yi jubsee?
Waaw, xam nga loolu état baa ngi ciy taxaw, def na ay, am nañu lu ñuy wax arsenal répressif boo xamante ni dafa am doole trop, ba sax dañoo yaakaar ni doxal ko day dina xaw a jafe, ndax permis man léegi mënees na ko, ministre mën na koo annuler, tribunal mën na koo annuler. Mais du fekkente ni loolu lépp mën a nekk te mësuloo gis permis bu ñu annulé wala buñ kii dolli ca. Bu fekkee accident am na, ki nga xamante ni moo tooñ moom bu ñu defee moo day taxaw fële, yow mi ñu tooñ yaay uti constat, yaay fay constat bi. Boo ko fayee constat bi ba pare, moom pare na ci, dem na yoonam. Léegi yow yaay dem seeti assurance ki nga xamante ni moo la tooñ. Dégg nga, boo demee ci assurance kooku, assurance am mooy désigner expert bi wax, dégg nga, liñ la yàqal ñaata lañ la ciy fay. Boo ci juboo xayrum, boo ci juboowul léegi benn pexe rek nga am mooy dem tribunal pour ñu àttewaat leen. Loolu nag dafay yàgg trop ba xamante ni te expert bi nga xamante ni mooy war a seet sinistre bi, assurance keneen ki moo koy désigner ki la yàqal ki. Ah, du fekkente ni comme ni tubaab yi di wax, bon, xam naa ni experts yi ay sont assermentés, wante bu fekkee li tubaab yi wax qui paye commande moo am, kon xam nga day xaw a tee xel tuuti, ndax ñi nga xamante ne am nañu ay sinistre, toog nañu, dañ toog ay at te duñu fayeku, dafa bari. Kon nag procédure yi daal am na loo xamante ne du fekkante ne defoon nañ ko, par exemple que ki tooñ war a jëli moo war a fay constat bi dans tous les cas. Commencé loolu, foog naa dina tax aussi nit ñi xaw a def attention.
Ndax contrôle bi itam ci kaw tali bi jarul ñu gën koo taral, di xool oto yi dem ak dikk, chauffeur yi leen di dawal, ndax itam ay doomi aadama la ñuy yàpp?
Dëgg la, war nañ ko taral te contrôle sax am na, mais dama ni la boo demee yoon, par exemple man mi faral di dem ci commissariat ak gendarmerie yi di xool, que ça soit mooy brigade buy nekk fële ci gendarmerie LGI wala ci commissariat central wala bu passage, mais foo ci dem li lay jaaxal mooy permis ya nga fay fekk dina ëpp ay junni. Kon nag gars yi dafa mel ni ñi ngi nangu ay permis.
Mais le problème mooy naka la loolu lépp amee ba pare accident yi continue di am. Loolu mooy li jafe. Mais ñi ngi dama ne foo ci dem fekk fa ay permis dañ koy juug yu bëree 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 bëri. Te kon nag ñoom ñu ngi nangu ay permis, mais lan moo xew? Loolu mooy question bi nga xamante war nañu ko seet aussi. Parce que ñi ngi nangu ay permis, ah bon, foo ci dem da ngay fekk permis ay kees lay doon yu bëree bëri.
Mais di xool aussi ñiy dawal ndax dañoo sonn wala ndax dafa am lu ñu jël wala dara.
Très bien, kooku tamit am na. Moo di ni contrôle bi du fekkante ne dañuy wax contrôle oto bi, def visite technique boo xamante ne def nañ ci ay milliards pour que oto yi di passer ci visite technique, ndax ñu oto yi man ñu càmbar leen, seet leen ndax est-ce que oto yi mën nañu rouler sans te duñu indi ay benn gàllankoor ci ñi nekk ci biir ak ñi ko ñi nekk ñi ñu seqal tali bi. Noonu la ñu war a jàll, noonu la ñuy càmbaree aussi dawal ko oto bi sur le plan médical, da nga xamante ne bala moo am permis day am aptitude médicale, dégg nga, te bu aptitude médicale boobu tamit léegi dafay jeex ba nga xamante ne daf koy renouveler. Léegi ci li nga xamante ne mooy contrôle bi, mooy contrôle bi nga xamante ne moom la ñu war a def ci conducteur bi, mooy ku yor transport en commun. Normalement oto bi dafa war a am lu ñuy wax chronotachygraphe, mooy loo xamante ni mooy xam heure yi nga xamante ni moom nga tàmbalee dawal ba fi nga arrêté. Xam nga nit ku, comme ni ñu ko waxee, nit du machine. Donc te machine sax encore des na ko arrêté pour defar ko entretien mu noppalu.
Te ñoom ay période fête dañuy dem ak a dikk.
Dañuy dem ak a dikk. Léegi nag chronotachygraphe boobu moo amul sax d'ailleurs, amul. Contrôle vitesse bi am na mais bariwul, di nga toog lu yàgg doo ko gis. Contrôle bi nga xamante ni moo ëpp mooy contrôle bu ay surcharge de poids ou surcharge de personnes, surnombre de personnes wala yu demee noonu. Loolu mooy li ñu gë stationnement défectueux, aménagement de bagage, loolu mooy li ñu faral di gën a gis, wala ceinture de sécurité, téléphone portable. Yooyu yëpp ñu ay infraction la yoo xamante ni ñu ngi koy càmbar di ko xool, mais teewul accident yi li jaaxal nit ñi mooy franchement parler dafa bari trop trop trop. Dañu ci loru bari trop, jaaxal.
Ñu ci loru ndax ci ay oto yu mag la ñuy yéeg, bus yooyu la ñoom ñoo gën a bari léegi ci dëkk bi, te ñoom ñooy daw ci biir réew mi. Yooyu le bus nga xam ne léeg-léeg dina jël ay 50 nit, ay 60 nit. Bus yooyu la itam ndax waruñoo xool ni ñuy duggee ci réew mi ak at yi ñuy am bu ñu yegsee.
Waaw, xam nga bu dee oto bu ndaw, oto li ñuy wax oto véhicule de tourisme, pour mu dugg ci Sénégal il faut mu am lu yées 8 at. Bu fekkante ni bus la ak auto industriel yi, mooy camion yeeg yooyu de, il faut mu am 10 at, dañ koy autoriser ba 10 at. Mais le problème qui se pose moo di ni bus yi bu ñëw fii, bu ñu agsi du ñu am porte bagage. Porte bagage boobu dañ ko ciy def. Bu ko defee nag porte bagage bi li muy jël ci bagage, mën nañ wax ni fret lay jël sax finalement, parce que charge camion mën na ko jël ci kaw, dégg nga. Te loolu dafay changer lu bëree bëree bëri ci daw doxinu oto bi. Ci ergonomie oto bi dafay changer lu bëree bëree bëri, ndax bu fekkente ni oto bi dañ koo wax mu chargé yi lépp lépp ak nit ak bagage nekk ci biir, mu war a nekk 10 tonnes, dégg nga, dañuy liggéey oto bi ak accessoires yeeg amortisseurs yeeg frein yeeg lépp pour que mu mën a wuyu ci loolu. Loolu lañ koy dimensionné. Mais du fekkente dafa ñëw ñu changé ko, fab 5 tonnes de teg ko ci kaw bagage yi, ndax ñoom bagage yooyu mooy seen Kaañ mooy seen kaañ dëgg, mooy seen bénéfice.
Bénéfice.
Donc oto bi dafay daal di changer complètement nu muy nekk ci kaw tali bi. Loolu nag mooy indi que oto bi boo freiné du tax bu waroon taxaw ci 30 wala 50 mètres du fa taxaw, day dem ba ëpp lu ko mat 80 mètres. Léegi bu fekkante ni da ngay virer, oto bi day mi nekk day jaayu à gauche, à droite, ainsi de suite, ba nga xamante ni léegi oto bi mën na këppu. Mais normalement bis bu jëlee li mu war a jël ci ay nit, jël li mu war a jël ci poids, du këppu.
Dérapage yi itam am na, ndax fan yi li ñu nemmeeku moo di sax ne nit ñi dañ leen di fekk ba ci kaw trottoir bi, oto yi yenu leen, ñu ñàkk seen bakkan.
Waaw, perte de contrôle, xam nga loolu li koy indi mooy ci conducteur boo xamante ni dafa xelam moo faay, li ngeen wax xelam moo faay, mu waroon a teg xelam ci dawal, wala mu waxtu woowu ma nga nekkoon di xalaat leneen, wala mu nekk di téléphoner, wala muy seet di xool client, wala muy xool leneen, muy indi loolu di accident yi di am. Te yaa ngi gis léegi ñuy wax ni marchand ambulant ñi ngi leen di génne trottoir yi ñuy bañ, mais loolu tam bokk na ci. Il faut que ñu organiser aussi la occupation tali bi ak environnement, mooy di ni que jaaykat yi am seen place, ndax jaay marché lañ ko xamee. Oto yi nekk seen place, ndax tali lañ leen xamee, mooy chaussée bi.
Trottoir bi, c'est pour les piétons yi nga xamante ni ñooy dox, borom tànk yi dox ñoom moom trottoir. Parce que loolu lépp loolu lañ ko organiser.
Kon yëf yi daal chaîne la, fu am faay rek day feeñ feneen fii.
Day feeñ.
Ci instant yi, boo amoon looy xelal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom oto yi, ndax ñu ngi dem ak dikk ci biir réew mi, nit ñi bëgg nañoo dem tabaski ji ak seeni mbokk.
Waaw, moo di ni li gën a garaaw ci accident mu ngi jóge toujours bu ñu nee accident metti na, ay nit lor nañ ca, mën ngaa nangu ni vitesse nga ca biir, vitesse ba bari na, ndax ku daw ndànk dal ndànk, comme ni ñu koy faral di waxee, dégg nga. Ñaareel bi mooy du fekkante ni bala ngaa repos, mooy bala ngaa jël volant bi di dem. Mais du fekkante ni da ngay tëdd nelaw ci sa volant oto wala ci sa biir oto, dégg nga, kooku noppaluwul pour mën a nekk am fraîcheur bi war pour mën a dem.
Te moom la ñuy gis ci garage yu Sénégal, chauffeur yi ci biir garage yi la ñuy noppaloo ci seen biir oto wala ci seen.
Waaw, xam nga loolu du noppalu, ndax noppalu da nga ko war a def, dégg nga, tëdd nelaw te guddi la war a doon. Waaw, warul nekk bëccëg. Léegi pause nag di ko utee léegi, loolu mooy pause ci yoon wi ngay def. Boo defee 2 heures de temps, nga taxaw def pause 15 minutes, kooku pour nga mën a restaurer waat sa vigilance, mais sa fraîcheur physique mooy sa kattan nga mën ko indiwaat ànd ak sa xel mu dal. Loolu nelaw guddi moo koy indi ci condition yu normal. Mais du question nga tëdd ci volant wala nga tëdd ci biir kees oto. Leen tamit doon nañ ko ci dolli mooy nit ñi nañuy vérifier seen pneu yi te ut pneu yu baax yi nga xamante ni moom la ñu adapté, ndax am na pneu yu bari yu ñu jaay fii adapté wul, ndax ay pneu neige te dañ ko ciy bind, nit ñi duñ ko mën a lire. Loolu benn affaire dañ ko ciy bind ay pneu yoo xamante ni sont pas adaptés.
Ay pneu la yu bàyyi ko bitim réew.
Bitim réew, occasion. Mais pneu yooyu boo ko bëggoon bu bees tàq doo ko am Sénégal, parce que kenn du ko fi jaay, c'est pas possible ñu ko fiy jaay. Alors bari na ci te nit ñi di respecter vitesse bi te moytu aussi sinébar yi ak sàngara si ak yooyu. Ndax borom nelaw moom dara nga ci mënul, des koy fay. Des koy fay cash, mën su koo leb te doo ko fay. Bor bu bor moom des koy fay. Donc na nit ñi da bàyyi xel daal ci vitesse bi, dégg nga, ci seen waxtu yu ñuy liggéey, di noppalu doog a départ, te buy taw ñu xam ni kat léegi tali bi changé na, na météo bi changé na, ñoom tam ñu wàññi seen changé seen doxalin.
Ndax ñu ngi ci jamonoy nawet.
Waaw, ñu ngi ci taw jamonoy nawet. Do toppatoo seen essuie-glace bu baax a baax a baax, te it ak seen i lumière yu baax, te di daw ndànk.
Di daw ndànk. Ibrahima Ndongo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ni ñu ko waxee woon, xam-xamam màcc ci wàllu dem bekk dikk bi, ñu doon waxtaanee accident yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy demmeeku fan yi ak wàccaayu feetu tabaski bi. Ñu ngi lay jaajëfal ci wuy si bi nga wuy si Télé Futurs Médias.
Toujours maa ngi kontaan ci ñëw Télé Futurs Médias.
Ko jaajëfal bu baax a baax. Dañuy dem ba fële ca diwaanu Rufisque. Foofee nag ñàkk déggoo gu metti moom moo am ci diggante mairie ba ak Sococim. Li ko waral moo di ne maire ba dafa jàpp ne société bi léegi fayatul ay patente. Loole nag njiital usine ba daal dina ko weddi ba mu set wecc. Li mu xamle moo di ne ñoom li leen war ñu ngi koy def, te yooyu les patentes sax du force nag ci ñoom ñu di ko fay saa su ne. Dañ ciy teewlu suñu ay correspondant Ousseynou Thiam, Bira Diagne.
Daanaka lii di keesi maire bu Tëngéej nag dara nekku ci, mu doon situation boo xam ne bii kii di maire bi jàpp na ne lii di Sococim moom moo leen ko teg gannaaw ba mu ñàkk di fay lu jëm ci wàllu patantam ci lu tollook investissement yi muy def.
Man li ma jaaxal mooy Sococim doo dem mukk ci biir dëkk bi ñu ne la lii Sococim a ko fi def, te gagné ay milliards ci biir dëkk bi, créer condition yoo xam ne yu jafe la pour ñuy dëkk ci dëkk bi à côté de l'usine. Dañ ko baaloon 1 milliard 300 ci 2 milliards 600 yi mu doon joxe. Kooku 2006 la woon, je crois 2005. Ñu yaakaar ne pour 10 ans la. Daaw ñu andi ñu la mu daan joxe 2006 ba ñu ne ba di ko ba ñu ne ëllëg lañ koy jël pour commencer ci liggéey. Ah, Sococim am dégrèvement, donc jëlaat xaalis bi dugalaat ci keesam. Ba léegi avenant ñëw na ren aussi, avenant la, xanaa déwén avenant yi dina jeex.
Gannaaw bu mu ñëwee présider lii di fête de l'excellence bu fondation Sococim Industrie, kii di directeur général bu Sococim nag nee na patente boobu du obligation benn yoon ci lii di entreprise bi.
Fay bu ñu neexoon du ñu fay patente, parce que patente waruñu par rapport ak convention bi ñu am. Waaye terewul ñu ne ñun kët du ñu jël patente bu toll ni 1 milliard 300 di ko téye, dañ leen ko jox Rufisque, jox ko population yi ndax ñu jëriñoo ko. Jàpp ni suñu responsabilité sociétale ci la bokk. Patente bi du ñu ñoo ko inventé. Chiffres yi ay chiffres yoo xam ne service des impôts ak yooyu ñoo ko calculé woon bu yàgg. Patente bi du ñu ñoo ko inventé. Chiffres yi ay chiffres yoo xam ne service des impôts ak yooyu ñoo ko calculé woon bu yàgg ci li ñuy fay, continuer di fay.
Beneen entreprise nag bu équipe bu Daouda Niang bi joxoñ baaraam muy Senelec, ñoom nag dañoo jàpp ne li di Senelec fayul Ci lu tolloog tamit investissement yi nga xam ne nii mi ngi koy amal ci lii di centrale bu Cap des Biches.
Ousseynou Thiam ñu di ko jaajëfal. Ñu wax ci kuréel gi ëmb handicapé moteur yu nekk fii ci Sénégal. Ñoom nag taxaw nañu temm ngir rek xeex lépp lu jëm ci wàllu yelwaan ak ñàkkum xëy ci ñoom, ndax léegi ñu ngay tàggatu ay métiers yu bari ñu ne dinañ ko mën a def. Su ko defee nag ñu mën di daan seen doole ci anam yu mucc ayib, te it duñu sonal kenn wala di laaj kenn dara. Dañ ci teewlu ab reportage bu Cheikh Assane Fall, Pape Sangone Mbaye.
Fii bàyyiwuñu dara mu des: defar dàll, ñaw, létt, cuub, ba ci sax bàyyantu. Kuréel gi ëmb lii di woy laago yi taxaw temm ngir wutal ay màmbaram ci lu ñu jàpp ngir ñu bañ a taxaw di yalwaan.
Association bi ñu ngi ko créé pour maanaam képp kuy handicapé te am métier, am xarañ, même boo amul métier it nga ñëw fi ñu former la ba teg la ci yoon pour daal ñu bañ a toog ak bañ tàllal loxo aussi. Fii dinañ fi def cuub, dinañ fi def nas caq, ay poupée, couture, coiffeuse, coiffure am na fi tam ak cordonnerie, waaw, ak micro jardin moom la ñu mujjee def.
Fu ñuy jaayee nag seeni produit nekk jafe-jafe ci ñoom ñi.
Cuub bi nag ak poupée yi ak caq yi lu si bari expo yi moom mooy gën a jar, parce que tubaab bi ñoo gën a faral di jënd aar bi. Mais léegi expo yu bari dafa xaw a wàññeeku ba tax na demeetul na mu war a demee, mais teew ba tey gars yi ñu ngi góorgóorlu.
Kii di Astu Njaay moom dafay mettitlu li leen kilifa yi gestuwul.
Loolu nag moo ñu manqué, surtout ñu ngi sur place di góorgóorlu ak ay difficultés, mais daal autorités yi ñu ñëw pour jàpp ci daal moo jafe. Dinañu am léeg-léeg ay fête 3 décembre yi pour kii yi, mais duñu bu ñu ñëwee aussi fa lay yem, duñu leen gisaat daal ci wàllu jàppale ñu, gunge ñu daal.
Bañ toog dëkk ci di Dóor waar, ñii di association way laago yi ñoo ngi woy ci liggéey bi tey xaarandi ndimbal ci fu mu mënti jóge.
Reportage bés bi moom la ñuy jeexalee, ñu ngi ko jagleel nag feetu tabaski gi. Ginnaaw bi ñu rendee xar yi ba noppi, jàppale ne nag ne yàpp gi moom ndawal gi mën nañu ko booleek lu ci mel na salade ak yeneen xeetu légumes daal yoo xamante ne dina tax nga mën a digérer te doo am benn jafe-jafe. Ay conseil la yu tukkee ci ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu togg di Alfi Ba, nekk fii ci Télé Futurs Médias. Yeneen i conseil itam ci biir reportage bu Aïssatou Paye ngir rek tabaski gu neex, ñu teewlu ko.
Ku ne tabaski nag ne ndawal bu bees, ku ne xam li muy def ci wér gu yaram. Alfi di joxe ay tegtal ngir gën a oyofal lekkin gi.
Après sa salade composée, war nga defar sa ay li nga xamante ni mooy salade fraîcheur, mën na ànd ak moom. Tomate bëri na, gis nañ fi concombre, am nañ fi li nga xamante ni mooy haricot, poivron mi ngi fi. Donc mën nañu jël xeetu légumes yooyu yëpp, daggat ko, assaisonné ko, assaisonnement boo xamante ni lu léger lay nekk, mu accompagner yàpp bi. Sinon mën na am, mën nga defar sa ay gratin de li nga xamante ni mooy légumes racines yi, lu ci mel ni ay pommes de terre, lu ci mel ni ay carottes, nga daggat ko, defar sa gratin, def ci tuuti fromage ak tuuti crème fraîche, accompagner ko sa yàpp tamit. Loolu tam idée la.
Ku pare nag teg ci lu tàng, reesal gi gën a yomb.
Infusion yi ñi ngi fi, lu ci mel ni ngun-ngun, basilic wala romarin wala li nga xamante ne mooy naana menthe, nga baxal sa ndox ba mu tàng, daal di ko ciy def mu infusé, nga naan ko. Loolu tam dina la may nga mën a digérer. Mais ataay bi tam mi ngi fi, suñu modéré sukkar bi, daal ciy def naana ba mu saf tamit. Boo reyee ba pare, nga xamante ni góor yi effort yi ñu fourni dafa bëri, nga tegal leen ataay boo xamante ni dafay léger, riche en naana menthe tamit, baax na ci li nga xamante ni mën na wàccee coono xar bi ak lekk bu ëpp bi nga xamante ni moom la ñuy faral di lekk.
Ay côtelette, gigot nekk partie yi nga xamante ne moom la nit ñi gën a taamu. Ku bëgg desseeru nag, pomme, mango, ananas nekk loo xamante ne moom la ñu digle. Zirik nag baaxul, ku ne xam li muy def, waaye bu leen fàtte secretu.
Jaajëfal ko moom Aïssatou Paye. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi dina fi dikkaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Laata loolu ñu bàyyi leen ak programme bu Télé Futurs Médias, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.